Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ixwata al iman wal aqida, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki pas-pas yi fi teew yëpp, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di jiital si nuyoo bi ak ci ziyaar bi suñu kilifa Mawlaaya Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, xafisahu llahu wa ayyadahu wa raa. Ñuy ñaan capitaine, Yàlla na ko Yàlla aar te sàmm ko. Ñu nuyu tamit kilifa yi nga xam ni ñoo fi teew di ay kilifa ci daayira bi, waaye tamit di nuyu kilifa yi nga xam ni moom lañu fekk ci quartier bi. Mu mel ne dañu nekk ci weer wu tedd, Yàlla jagleel ko nit ku tedd muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey ki ñu waral defal waxtaan bi muy Abdoul Aziz, maa ngi koy laaj sax ni ko nan lañ lay présenté, mu ni kam ñi présenté ñi fi aw ñëpp. Sa yaakaar naa loolu ñun ñëpp moom lañ bëgg a doon, te mooy ñu ñaanal ko rek mu nekk njaboot Serigne Moustapha ba muy fekk mag ñi, Yàlla nañ ci Yàlla dugal. Abdoul Aziz ñun ñëpp miin nañ ko, wax dëgg Yàlla kanam gi miin nañ ko, kàddu gi miin nañ ko. Kon dañ koy ñaanal rek Yàlla fekk ci làmmiñam, Yàlla may ko kattan ba mu wax ñu lu ñuy jariñ. Mu mel ne ñi ngi ci thème central bu ñuy wax mabaa'isu fil xayaati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa dama war a poser question sax wax thème central bi mooy lan. Bu beneen yoonee kii modéré na ñëw wax jigéen ñi ak góor ñi kan ñooy tontu question yi passé woon wala leçon yi passé woon. Mu mel ne ñaar ñoo fi awagul. Bu njëkk bi mi ngi doon wax ci wàllu dëggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam dañuy wax ni dëggu mooy jaasi gi war def faas neen pour xeexam moom. Képp ku bëgg a taxawal lislaam wala képp ku bëgg a liggéeyal lislaam te dëggu boobu nekkul ci yow, doo mën a daan neen. Moo tax bu te say fóona di wax ni ki nga xam ni dafa bëgg a dem ci Yàlla, tànkam bi muy njëkk yëkkati di ko teg na nekk dëgg, bu ko deful rek du àgg. Beneen bi ci toppoon mooy al-izza, te mooy tedd nga. Ñu wax ni nag tedd nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam doon waxtaane, mel ne Abu Jahl ak kàccoor ya mu àndaloon, ñu ni ñoo ngi dem sa dëkk ba, suñu àggee fekk fa ñu doyee di daal di jël suñu tedd ga teg ko ci seen kaw. Yàlla ni ko nag yéen a xamu leen, walillahi al-izza wa li rasulihi wa lil mu'minin. Parce que ñoom am nañ tedd nga, mais seen tedd ga googu du jariñ dara, parce que Yàlla ni suux innaka antal aziz. Ëllëg yawmal xiyaam bu ko Yàlla déem bu ko dinaa ko demal ak sa tedd ga gi doon puukare wu yéen ñëpp ngeen dugg safara. Kon tedd ga googu taxul ñuy wax, mais tedd ga gi doon waxtaane démb mooy tedd nga gi nga xam ni mooy féete kaw lépp, mooy féete kaw jikko yëpp pour nga taxawal lislaam. Tey nag ab ndonga mooy lay taayal sëriñam pour mu ñëw waxtaan. Looloo tax thème bi muy waxtaane du ci dugg, parce que moom moom thèmam, moom moom ay point, moom moo xam fan lay aw ba jox nit ñi si wàllu jikko, parce que jël nañu wàllu ruux ba pare, te mooy xasida bi ñu jàng moo ñuy préparé ba leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu am 10 fan di raxas sunu ruux, mën a dem taataan leer gi wàcc. Thème yi ñuy wàcc, thème yi ñuy waxtaane moo ñuy may ba orientation bi kilifa gi di joxe ñu mën a taataanaat jikko yooyu, ndax préparé woon yenn jikko yi ba am koo pare. Looloo tax oustaz tey di ñu dikk di ñu waxtaanal si njàmbaar gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon pour def face li nga xam ne mooy neen ànd ak dëgg googu. Kon bu ko defee Dina ko xaaj nee na ci ñetti point. Kon dañ koy bàyyi rek moom oustaz. Bu ko defee ñuy noté ni heure bi jot na, bu leen ci boole sama heure. Bu ko defee bu déparé rek ngeen noté, man dama doon ubbi dong. Bu ko defee asalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi nuyu mbokki fi teew yépp, di leen ziyaara ci weer wi, di leen balu xàq te di leen bal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal, di ñaan Yàlla yi ñetteelu buntu bi ñu jàng ak xasida mudariya biñ ci teg, Yàlla nañ ko Yàlla boole nangu, ñu def ko mu doon suñu hadiya ak suñu ziyaara suñu kilifa. Ñaanal ko Yàlla sàmm ko, sàmmal ko, Yàlla mottalil ko yéeneem te def ñu dëgg-dëgg njaboot ci keppaaram ak ñi ñu ko bokkal ñépp. Yàlla sàmmal ñu maam Cheikh ak Tijaani capitaine, te Yàlla téeñal ko, Yàlla mottalil ko. Ñu ngi nuyu waajur yu góor yi ak waajur yu jigéen yi ci jotaay bi, di nuyu tamit responsable yi ci jotaay bi. Waaye ngeen may ma ma beral loxo nuyoo, mën naa wax sama promotionnaire yi, muy oustaz Cheikh Gueye ak oustaz Daouda Mbaye. Xam naa bu xar kanam yi jàkkaarloo rek day yóbbu fu sore sore ca nu daamaana budurul nayiraatu yuqirrul ayna xidunun min tanini. Waaw, jotaay yu yàgg sax, waaye lépp di yiw di barke. Kon nag Yàlla nañ ko muurloo te jariñoo. Di nuyu tamit asatisa yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci jotaay bi, ndax itam tax seen taxawaay rafet na lool, ndax ñi ngi orienté njaboot gi, ñi ngi daje, ñi ngi jokkalante xalaat, lépp rek ngir bëgg joxoñu kilifa nit ñi jaar fa ñu war a jaar. Kon nag ñoom itam ñu nuyu leen, ndokkeel leen ci weer bi. Mu mel ni nag di ndokkeel mbokk yëpp ci bëccëgu tey bi, ndax bëccëg bi dafa spécial, ndax ku ne xam ne ni tey lañu doon def opération de désherbage ci fi nga xam ne mooy champ de course ca Tivaouane. Te bu ñu nee champ de course nag, xel yëpp ci gàmmu lay dem. Te xar kanam yi ñu jàkkaarloog yëpp, kenn ku ci nekk fi mu ne nii, liy nux nuxi sa xol bi mooy am na koo xam ni namm nga jàkkaarloo ak moom. Moo tax mbokk yi, gàmmu gaa ngi nii, lii mooy gàmmu gi. Ñii romb, ñii seetaan, ku bëgg a xam nu gàmmu champ de course bi di mel, gàmmu gaa ngi nii tàmbali. Gàmmu gaa ngi nii tàmbali na. Li am fii rek mooy am champ de course. Moo tax yi mu toll nii nag, ku ko xañ nit tooñ ko, ndax yonent bi waxoon na ni jamono ngi ñëw, nit dana organiser yiw, ña ko wuyu si am ca yiw ba lu bokkul ak moom la muy am ca yiw ba la ko ca Yàlla di fay. Waaye noonu la jamono di ñëwee tamit, nit organiser safaan, ña ko ca wuyu si safaan ba ñu cay am du bokkul ak moom it safaan ba nga xam ne moom lañ ko cay séen. Moo tax woote yiw nag dafa gën di doon farata ci jamono bi ñu nekk que woote leneen. Moo tax loolu nag ku ko bëgg def, thème bii ñuy waxtaane tey daf ñu laltaayal li ñu bëgg waxtaan. Mooy ñun balaa muy neex li ñuy waxtaan mu fekk loo xam ne la ñun lu ñuy dund la. Xam nga mën nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, c'est normal, parce que walakum fi rasulillahi Uswatun xasana. Waaye nag buñ jógee foofu tamit am nañu wulaatul umur, am nañu ñoo xam ne ñoom la Yàlla dénk ci jamono ñuy wax ak nit ñi loo xam ne di nga dem ci téere te doo ko fa fekk. Moo tax loolu misaal biñ ciy indi bu gàtt rek mooy li góor gi wax ci benn waxtaan ni damay dawal sama oto ba yem ci alkaati bi, mu taxawal chauffeur bi ne ko papier yi oto bi laa soxla. Chauffeur bi yëkkati papier oto bi jox ko, mu liir papier oto bi gis ni kat turu góor gi moom moo ci nekk. Mu ne ko am. Chauffeur bi ne ko ah, doo contrôler li nga bëgg contrôler. Dana fekk maa ngi wàccee vitre bi noonu tuuti. Nee na naka la ma xool rek ne ko Yàlla tere. Mu ne may laaj nag Yàlla tere boobu fan lañ ko bind. Maanaam am na loo xam ne du téere moo koy firi, du téere moo koy atte, mais contexte moo koy atte. Te loolu nag ci jamono nit ñu ci bari dañ ciy réer. Ñu wax ñu nag ni bu ñu ñëwee ñu waxtaane fi shajaatihi wa difaa'ihi an il xaq, mooy ñu waxtaane lenn nag, waxuñu lépp de, parce que bu ñu nee lépp, boo bëggee waxtaane lépp danañu pare ustaas yi ne ma ñëwoo ci tomb sàngam ak tomb sàngam ak tomb sàngam, waaye dañ ma ñëwee lenn nag la ñuy waxtaane ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci njàmbaaram ak ni nga xamee ne tamit noonu la daan fekkee liy dëgg mu fexe ba mu sax, liy neen mu fexe ba mu jóge fi. Parce que nag dañu naan foo fekk lu baax, ku baax moo ko fa àggale. Waaye nag lu baax loolu fu mu sax ci bërëb, kuy defar moo fa nekk. Moo tax tey tomb boobu la ñu bëgg jàngat. Pour ñu jàngat ko nag yomb na, ndax borom burdu wax na ni wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu l usdu fi ajaamiha tajid walan tara min waliyin gayri muntasirin bihi wala min aduwin gayri munqasim. Moo tax wax nañ ci am na benn mag boo xam ne bu naan jihaad yi lii la daan bind ci drapeau, muy kuy wéeru day seeti gannaaw borom dayo yi. Moo tax moom da daan wéer boppam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax li ko Yàlla defal ci jihaad, li ko Yàlla defal ci mu jàkkaarloog noonu, li ko Yàlla defal ci philosophie, li ko Yàlla defal ci psychologie, kenn ku ci nekk mu mën laa orienté, teg la fi mu la war a teg, te bu la waree wax dëgg wax la dëgg, su jaasi waree génn jaasi génn. Moo tax nag yooyu buñ ko toppee moo ñuy dugal ci point bu njëkk bi, te mooy ashajaatu daruratun li iqamati alxaq wa ximaayatihi. Mbokk yi, gis nga penc mu mu mën a doon, ñi dëkke penc mi ñoom seen bopp bu ñu amul ful lay sàmmal penc mi seen bopp, ñeneen dana ñëw ci penc mi dugal fa leneen lu bokkul ak li ñu bëgg, te du ñu am nu ñu fexe ba mën a saafara loolu. Mu mel ne système yi fi jaar yépp loolu moo indi problème bi. Moo tax islam di la wax ni jullit amul sañ-sañu ne nàngam islam waxu ci. Danga naan sama xam-xam moo ci àggul wala déggaguma fu ñu ko waxee, mais problème mu dund nit ñépp nit nañ ci war a doxee, islam moom indi na ci solution yi nga xam ne noonu la ci war a indee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ci li mu ci war a indi. Mais nag bu fekkee loolu yépp nag dañ ko indi ba noppi, ñu dem ba jamono dox, suñu mbokku tubaab yi indi ay siècle des lumières, indi ay renaissance, indi.